Ñu ànd ak yow, parce que nag waa ji nekk ci roq bi yor conc bu diis bi boo ngeen xam ne yaram la yor, yar bi ku nekk ak na mu lay dóore. Mais figurez-vous li Conseil constitutionnel wax, Cheikh docteur Cheikh Tidiane Gadio mu ngi koy wax léegi, mais li ñu ko waxal man moom lañ ma waxal. Suma mandataire mu ngi nii, depuis ñu commencé opération yi, moom moo nekk seen interlocuteur direct. Mu ñëw def recours bi, ñu ne ko non, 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 du yow yaa ko war a def. Monsieur le Premier ministre, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye wax na ko, considérant 35 bi, lire leen ko, dañ ne mbirum fiche yi ñi joxe. Est-ce que bu ngeen laajee excellence Mimi Touré, ndax dina leen wax ndax ñoom Conseil constitutionnel mës nañu ubbi fiche?